Dreas Beats.
Di nuyu waa gox bi yëpp ak ñi fi teew ñëpp. Xam naa dinañ ci wax it ca kanam ci turu dëkk bi ak koñ bi. Présenté ñi fi teew, ñu wax li ñuy wax. Bu paree nag ñun ñu wax ci turu gox bi. Bu ko defee kon ñu ubbi jataay bi. Bismillahi rahmaani rahim. Ñaan Yàlla mu may ni ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci kaw loolu, monsieur le maire, liggéeyam bu set ak xam-xamam ak mën-mënam ak jàppaleem ak àndam gi mu.
Waaw, merci beaucoup. Salaamaaleykum. Kon waa Malika, waa suufu montagne ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Am na si ñoo xamante sax ñu ngi jógee ba Kër Massar ñëw jëmal si bés bi. Kon monsieur le maire, dal leen jàmm. Madame le maire, dal leen jàmm. Maison de la femme, dal leen jàmm. Donc Seydina ak seen délégation. Kon maanaam ñu ngi ànd ak suñu coordonnatrice, madame Ami Diop, muy Ami Yacine. Parce que zone bi dañu booloo, zone bi dañu booloo. Boobu biñ ko koy fal coordonnatrice pour si zone bi, moom sax newu fa woon. Ñëpp désigné ne Ami Diop na représenté monsieur le maire Momar Talla Gadiaga fii si Malika Montagne. Muy loo xamante maanaam 10 quartiers yi fi nekk ñëpp si ànd. Moom aussi mu siy dox guddi, di si dox bëccëg.
Di daaneel fas yi ñuy dee, muy maas nit ñi, lépp yaa ngi ci jële. Bu ñu amee courant, am ndox, am ndox robinet, am marché tabax ko, am école bay jàngale ba muy def, Yàlla yow a tax. Kon ni monsieur le maire, li nga liggéey ci dëkk bi du suñu koo wax. Li nga liggéey ci dëkk, xat-xat bi moo tax. Waaye ndaw yi fi nekk tamit daanaka dañu suuf, waaye ñoo ngi def suñu kémt lay kàttan. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi def suñu kémt lay kàttan, waaye xëy na jamono mel noonu. Waaye sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen wax fi ngeen jàpp foofu la. Topp leen ci ginnaaw Dieynaba, ñu ànd liggéey. Quatrième mandat la ñu soxla, nañu ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Di la wàccee sa wàccuwaay. Madame le maire, responsable, imam et ulama, suñu kilifa diine yi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam, di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen wax ne man maa ngi tudd El Hadj Bassirou Sow, président national des arabophones de l'APR. Donc comme ni nga ko xamee, ma fekk fi ay camarades, ay amis, muy ay responsable parti beeg ñoo xam dañuy jàppale président Macky Sall. Maa ngi ànd ak Cheikh Oumar Anne, di professeur, di oustaz, nekk bureau exécutif bu mouvement bi. Ànd ak aussi ak Mouhamadou Aw, ki nga xamante ne mooy chargé de communication au niveau national du mouvement bi. Ànd ak aussi ak suñu chauffeur, monsieur Ndour. Donc di leen wax ne ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire. Jàpp naa ne suñ ko tegee ci loxo monsieur le maire, mu joxal ñu ko mboolem responsable yi nga xamante ne ñoo nekk fii ak mboolem conseil yi nga xamante ne ay membre fidèle fondateur u APR lañ. Wax dëgg Yàlla, depuis ñu jàpp ba léegi mosuñu bàyyi. Donc loolu moo waral suñu tànk fii. Liñ fi indi nag, dama leen a Yàlla def na ne lu mat 4 at, 3 at, saa bu ma xewlee dañuy déplacé wu ñëw. Yàlla xam na dama sant Yàlla bi ma ñëwee tey fii nii Malika seet si leen, parce que nit balaa nga koo xam nga seet ci say mbokk. Bi ma leen wooyee, ma ne leen semaine bii di ñëw. Te ne nuyoowam di la wax ne wax dëgg Yàlla yëg nañu sa taxawaay ci parti bi. Parti bi moom Sénégal yaatuwul. Képp koo xamante ne yaa ngi liggéeyal président Macky Sall, ñi nga xamante ne ñoo la dëkkal ñoo koy njëkk a wax balaa nit ñi di ko wax. Man li ma gis fii, wax dëgg Yàlla, doy na ma, doy na ma, te incha Allah bu ma delloo danaa rendre compte au niveau de secrétariat exécutif ci li ma fekk. Li tax ma ñëw fi nag mooy.
Yàlla eggale ko fa, ñu ànd ci ak moom ak mboolem jullit ak képp ku ko yéene. Di wax ne monsieur le maire, ñu ngi ci ginnaaw Dieynaba di ko jàppale tey ba suba. Te yaakaar naa ne Dieynaba tamit mi ngi ci sa ginnaaw di la jàppale. Kon jàppal ne daal foo mën di nekk, boo ñu gisee, boo ñu gisul, ñu ngi ci sa ginnaaw di la jàppale. Suñu groupement nag day soo a commencé, bu ndaw la, bëgg nañ tamit bu ñu jàppale parce que ñoo ngi jàppale.
Sama camarade Malick Sow, nekk aussi membre fondateur de l'Alliance pour la République.
Malick, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, mais di remercier Mamadou Sow, nekk aussi xale bu set loxo. Di la remercier bu baax a baax a baax a baax aussi sama camarades yi, les arabisants républicains. Parce que nag ay gaynde yu jigéen ngeen, wax dëgg Yàlla.
Di nuyu waa Kër Moussa di fi teewoon ñëpp, ñi fi teewoon sama yaay Khady Ndiaye, moom tamit bëggoon naa ñëw waaye dafay yónnee délégation. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Mariam Réma gi yëpp yëpp yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñëpp. Laay ca sama rakk, yow tamit fu ma taxaw ma taxaw fa. Di gërëm ñëpp ñëpp, ku lim jiw mbaa doo matal, waaye su ma wax ji jubee Yàlla la, su dëngee ngeen xam ne ñàkk a dégg olof la. Maa ngi jéggalu, wasalaam.
Te billahi ca kaw la ca kanam sa liñ la fal Yàlla la ci.
Kon ñuy tàccu monsieur le maire, ñu jox ko parole. Soxna si, bëggoon naa nga wax.
Ñoom Afsa Seck, ñoom Ndey Mbaay ak ñoom Aji Daba ak xale koñ bi yëpp ña nga nee ànd ak man. Te ñoom lu ma woote lu ne dañuy ànd ak man. Kon nag su ma ñëwee si mbooloo mi te waxuma, day mel ni yëguwuma, awma safoo si ñoom. Te man Dieynaba maa ngi moom benn lañ. Maa ngi kenn mënuñoo tàqale. Monsieur le maire, ñoo ngi lay gërëm di la sant, di la wax ne la nag damaa bëgg nga ñëw.
Ma dellu kon di leen nuyu. Guddi na ba pare, waaye man sama kàddu dama ko bëggoon a bàyyi rek ak Ngoone Ngom moo may daaneel. Ngoone, su ma sañoon yow yaa yor micro bi rek. Parce que damay xool dans sa physionomie une sincérité enfantine. Boo ma jàppee jàpp naa la, boo ma jàppul jàpp naa la. Dama defoon ni ba ngeen ñëwee sama bureau mun naa leen a fay, mais mënuma leen a fay. Na ngeen fa ñëw woon rëy na, jekk na, rafet na, la ngeen waxoon yëpp yéen a ngi ci. Est-ce que nag damay nekk fii di wax, man damaa jàpp ni da ngeen maa sas, damay dem jéem a bàyyi sas bi. Yaaya wax na fi léegi ni bu dul woon ak ñun, te def naa ni sax loolu ëpp na, référendum bi dina ñaaw. Ngeen seede ni ba ca référendum ba ànduma woon ak Macky, waaye ba ma premier ministre woowee ni ma Macky nee na dafa nga bëgg a jàppale ko, dafa ko ne ew waay yéen a muus jàppalante de. Ma ne ko nangam ak nangam ak nangam ak laa fa bëgg. Yéen ñëpp seede ngeen ni loolu mu ngi koy def. Wala damaa jàng wala jànguma, dañ maa fal pour njariñu Malika. Bi ma gisee koo xam ne li nga xam ne su ma ko yëkkatee mënuma koo yëkkati, moo may jàppale mu jóg, dama koy jàppale. Bu leen neexee sax ngeen ni meeru Malika bokkul benn parti, ku ma jàppale rek ma jàppale la ba doo ko gëmal sax. Te yéen yéen a fi nekk di ko jàppale. Man kon su ngeen ma tàllalee benn loxo, ñaari loxo laa leen di jox. Te ngàtt ngeen ngàttaatu ngeen a koy fay. Arabisants yi xam ne jàng nañu alxuraan neen hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Yaya Dia conseiller municipal u APR la. Musuma voté ci sama dara ci sama kii ba mu contre ko. Ñu dem ci ay élection yoo xam ni élection yu compliqué la. Direction parti APR ni yéen waa APR, maire bu ngeen xam ni dafay jàppale Macky Sall, dem leen ànd ak moom.
Dreas Beats.